Ngoyane TV, la voix du Sabakh.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet Ngoyane TV, comme ni ma leen ko waxee, mbégte contentement la ñuy am saa su ne ci ñëw fii jàkkaarloog yéen ngir indi leen lépp loo xamante ni tey taaru dëkk bi la wala information la mu doon ci dëkk bi ngeen war ko yëg, di leen ko indil. Nee naa leen Ngoyane TV, comme niñ koy waxee saa su ne, c'est la voix du Sabax. Donc lépp loo xamante ni njëriñ lay doon pour yéen, pare nañ pour indil leen ko, te noonu lañ leen ko diggee, noonu lañ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu seeti koo xamante ni tey moo ngi ci domaine couture, tailleur bu mag la boo xamante ni moo ngi fii ci Kër Ayib. Ñu ñëwoon nag seeti ko ci kanam tuuti, duma leen wax kan la ndax tungu ne du teew ñuy nataal. Donc dinañ yegg fi nga xamante ni tey mooy palaasam, mu wax leen moom mooy kan ak ci lan lay yëngu ak lan la leen dencal yéen ñi nga xamante ni tey yéen ay population bu Kër Ayib ak li ko wër. Donc damay ànd ak rek sama caméraman mu won leen li nga xamante ni tey côté boobu la place bi nekkee, ngeen mën ko xam pour yéen ñi nga xamante ni après di ngeen bëgg a ñëw seeti ko ngir jëflante ak moom, liggéey ak moom.
Iyo, a jarama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo. Waaye tailleur bu la lenn dal waay. Sab tailleur mbaa woppuloo. Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo.
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul. Maam Faati Xari Jam moo du bege Omar bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo. Ndax yoneen ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñawal, ombal, urleel, fofileel, bësal pédal, taas mbag, tasal mbag, taj temps. Ey sa tailleur yow mbaa woppuloo. Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla la Yàlla teral. Waay waay waay, yàlla na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yàlla na ko Yàlla teral.
Di leen sant bu baax ci sax bi ngeen sax di seetaan à chaque fois seen chaîne bi di Ngoyane TV, di la voix du Sabax. Comme niñ leen ko waxee ci présentation bi rek, tey dañoo seet si koo xamante ni ndaanaan la ci wàllu wi mu nekk, nekk un tailleur de renommée nationale ou voire même internationale, parce que nit dina bàyyeekoo fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëw ngir seeti ko, jëflante ak moom lu baax, parce que ci la dëkk, muy un grand tailleur comme ni ma leen koy waxee saa su nekk. Du ma ko présenté nag ndax tungu ne du teew ñuy nataal, dama koy bàyyi rek mu saafonte ak yéen, présenté wu, wax leen mooy kan ak kii nga xamante ni tey moom la ñuy ànd ak ci jotaay bi, mu nekk rakkam, nekk un confident pour lui, nekk léppam, muy bokk ak moom liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Ngoyane TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziaru ñëpp, di ndokkeel ñëpp, bon, di ndokkeel Sénégal yëpp ak Gambie gi, di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si réseaux sociaux yëpp. Dëgg Yàlla di ñu béggee depuis Ngoyane TV, di wax ni daf ñuy seet si ba léegi. Gis nañ ne WhatsApp bi ñu ngi statut, Facebook, YouTube, lépp mu ngi daw. Loolu yëpp ñu ngi leen sant di leen baax, di leen gërëm, di kontaan nag bu baax a baax ci plateau bi nga xamante ni am na tey. Mu lu ko waral nag, xam naa ne jëm ci wàllam suñu métier mi nga xamante ni depuis 2012 ba léegi ñu ngi ci. Yaakaar naa ne ci loolu tey moo tax a jug waxtaan bi. Xam naa daal ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa Poste Kër yi nga xamante ni fa lañ nekk di liggéey ak dëkk yi nga xamante ni moo ñu wër. Xam naa daal dañ lay bàyyi micro bi rek, incha allahu rabbi. Ñun lii moo suñu nuyoo, ñu ngi bàyyi incha allah ki nga xam ne moom lañ seqal plateau bi di Omzo, di suñu rakk, wax dëgg Yàlla yor suñu lépp, suñu lépp moom moo ko yore. Wax dëgg Yàlla ñun tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di la wax ne rek incha allah ñu ngi lay bàyyi.
Ok, comme ni ngeen ko déggee, defe naa ni loolu leer na. Tey ki nga xamante ni moom la ñu ànd ak jotaay bi tamit, moom it muy Omar, ñu naan ko Omzo, moom it ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga it nga saafante ñi nga xamante ni ñooy mbokki internet yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah waa Ngoyane TV ñëpp. Xam nga di bëggee waa Ngoyane TV ñu nekk ci liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di bëggee rawatina waa Almadina Couture. Ñoo ngi bëggee ñëpp, di jël bëggee bi, di jël nuyoo bi, di ko jox président Babacar Touré, mu jàllale ko waa Almadina Couture yëpp.
Ak fi muy féetee ak région boobu yëpp. Di la wax ne Almadina Couture moo ngi nii, waaw, moo ngi nii. Yow gisal nga sa bopp, lii moo fi am. Xam naa ñun suñu question du bëri, ndax liggéey bu setee moom jarul wax ju bëri.
Comme ni ngeen ko déggee, liggéey bu setee jarul wax ju bëri, mais am na loo xamante ni tey defe naa ni moo ñu tax a jóg, te defe naa ni faa ñu wax ci. D'abord tey nga nekk tailleur bu mag boo xamante ni tey kenn du weerante wala kenn du naatable liggéey bu set bi nga xamante ni tey ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def ci dëkk bi, di ko def jëflante tamit ñi nga xamante ne ñooy say client. Donc rek dañuy bàyyi rek, parce que tey nit ki liggéey bu mu nekk lu nekk, defe naa ni am na fu mu ko jàngee. Di la bàyyi nga wax ñu rek peut-être liggéey bi loo donn la wala loo xamante ni la tey sa yoonu bopp boo jël.
Di kontaan baax a baax ci question bi nga xamante ni moom nga laaj. Di wax ne rek bala ñoo tontu ci question bi, dañuy profité di nuyu monsieur le maire muy Ibrahima Niang bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla suñu soppe la, suñu waay la. Depuis ñu yëg programme ba léegi mu ngi ci jàpp, di ci esthétique, di ci jox ay conseil. Ñu ngi koy bégg bu baax a baax, di ndokkeel association tailleur Poste Caraïbes yëpp. Di nga wax ne ñun ñii ñooy président wu tailleur yi Poste Caraïbes yëpp, ñun Babacar Touré bi nekk Almadina Couture. Ñu ngi profité di nuyuwaale mboolem waa association tailleur Poste Caraïbes yëpp. Bon, di wax ne rek métier bi nga xamante ni mooy suñu métier tailleur bi nag, wax dëgg Yàlla dafa doon lu nga xamante ni dañ ko dondu, parce que suñu waajur bu góor moom wax dëgg Yàlla tailleur la woon, tailleur bu mag a mag bu nga xamante ni diwaanu Saloum fii ak diwaanu Gambie ñëpp ñëpp ko xamoon. Di ko góor gu nga xamante ni ku màgg la, da daan ñëwal ay kilifa, di daan ñëwal ay Maam Abdou Aziz Dabakh Malick bu Tiwaawan ak yeneen kilifa yu nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, ñëpp mu daan leen ñëwal, ñëpp ràññee ko, xam ko. Kon kooku yaakaar naa ñun bi ñëwee dañ war a ñëw wax dëgg Yàlla. Te itamit lu ma gën a am fierté mooy ñun ci xaalis ñëw ci la ñu ngéntee. Kon dèjà ñun dañ war a mën a ñëw. Voilà, dèjà nag métier bi nag ñu ngi ko jàngee fii nii Poste Caraïbes fii, ci ki ñuy jaar nañ nag ci ki ñuy wax Mor Thiam, mu ngi fii ci ginnaaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla ci ki ñu gën a yàgg lool mu jàngal ñu métier mi, ñu ngi koy wax Modou Cissé, nekk fii wax dëgg Yàlla di grand tailleur, di tailleur bu mag a mag, di ko nga xamante ni ku baax la moom Modou Cissé. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ko wér. Di patron bu nga xamante ni ku baax su ñun la, di patron boo xam ne ku ñuy nemmeeku la, di ko nga xamante ni ku ñuy bàyyi xel la. Waaye ñu ngi gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni fa lañ nekkoon fa la ci Mbuur, muy Seex, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel moom tamit yëg na émission bi, kontaan na ci bu baax.
Defe naa loolu am na solo comme ni mu ko waxee, ci xaalisu téer lañ leen, xaalisu ñëw lañ leen ngénte. Defe naa ni loolu am na solo. Donc yéen bu ngeen ñëwee da ngeen a war a ñëw, bu ngeen ñëwul it da ngeen a war a ñëw. Donc tey nga créé li nga xamante ni tey mooy Almadiana Couture. Tey est-ce que mën nga ñu wax jaar-jaar bi, ni nga def ba dugg ci métier bi ba pare ci, ak nan nga def tamit ba mettre en place li nga xamante ni mooy tey mën naa jàpp ni patrimoine la, parce que ñu fi bëri ñoo ngi liggéey fii di daan seen doole, di suturlu, di am loo xamante ni tey dinañ ko yóbbul seen njaboot. Liggéey bu am solo boobu, nan nga def ba taxawal loolu yëpp, bay embaucher ay nit ñoo xamante ni tey ñoo ngi fiy ñëw di ci suturlu?
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi ndokkeel waa Ngoyane TV bu baax a baax ci question bi. Di wax ne rek xam naa ne nag métier bi wax dëgg Yàlla suñu bëgg-bëgg la depuis ñu doon xale ba léegi, dañ judd rek bëgg ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbal nañ nag, jaar nañ ci ay liggéeyu sew yu bëri, waaye daal depuis ñu concentré wu ci métier ba léegi dañ ci gis suñu buntu. Yàlla wasagal ñu si. Depuis 2014 ci lañ ubbi atelier. 2014 ba ñu ubbi atelier, benn machine lañ yoroon, amuñ sax banc boo xam ne dañ ciy toog. Dëgg Yàlla bureau lañ laan toog, awma apprenti, awma dara. Su ma bëggee jënd ay popeline wala yeneen yu si aajo, damay tëj place bi dem jënd ji ko. Yàlla dimbal na ma nag ba nga xamante ni mu am ay boy ku si mel ni Adama Ndiaye, mu ngi ba Dakar, wax dëgg Yàlla di ku baax, moom laa njëkk am si apprenti, di ko nga xam ne dama koy ferte, di sama waay, di sama doomu ndey, sama genn wàll, ku ma bëgg la. Day jékki-jékki yëkkati xaalis bu bëri yónni ma ko, na ma lii maa la ko ziyaare sëñ Babacar. Su ma ko laajee lii pour lan la, mu ne métier bi nga def ci man dëgg Yàlla dafa rafet te dama si kontaan, di wax bay jooy. Moom tamit moo Adama Ndiaye, ñu ngi koy gërëm. Beneen bi tamit, deuxième apprenti bi ma amaat mooy Lamine Souare, di ki nga xamante ni ber nañ ko bu yàggul, di ko baax, di xale bu am yar, di xale bu yaatu, di xale bu oyof. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko ndokkeel. Di gërëm tamit Habib, wax dëgg Yàlla moom tamit mu ngi ba Dakar. Moom tamit mooy Habib, moom tamit mu ngi fi Almadina Couture fa la génnee, mu ngi ba Dakar, di ko baax moom tamit, di ko oyof moom tamit, di ko laabiir. Di gërëm tamit Assane, sama waaju baax la, sama apprenti la, moom tamit ku baax a baax, apprenti bu am yar la.
Ku mën a liggéey moom Assane, ñu ngi koy gërëm baax di ko ndokkeel. Waaye nag di gërëm tamit sama doom ji, sama xale bi, sama rakk ji, sama lépp mooy Amadou Naar la, moom tamit ñu ngi koy gërëm baax di ko siyaar. Waaye di ndokkeel tamit ki nga xamante ni mooy borom Almadina Couture, man tur rek laa si, mooy Omzo mii ma bokk plateau bi, di ko nga xamante ni moom sama waay la, sama rakk la, sama genn wàll la, sama lépp la. Client yi moom mooy dem ba ci biir àll bi, ba Nioro, ba Medina Sabakh, Farafeñe, fu ne jëli client yi di indi, yóbbu ñaw indi. Ko wax dëgg Yàlla ku am taxawaay la ci Almadina Couture, moom moo yor lépp, man duuma ci dara. Moom Omzo, xam naa yu émission bi lu ci bëri moom moo ko moom. Incha allah ñu ngi lay gërëm baax.
Macha allah, loolu am na solo bu baax. Tey tamit ñu gis ni Serigne Mbaye bi mu ibbee ba léegi tey mën naa ni macha allah, defe naa ni moo ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni tey mooy ndaw ñi muy liggéeyal ak ñi nga xamante ni tey client yi muy jëflante. Tey lan mooy secret bi? Parce que defe naa ni du hasard nit commencé ci zéro di liggéey, nit ñi di la wuyu si ba nga taxawal lu mel nii, ba tey nit ñi di gën a ñëw di la wuyu su. Tey mën nga ñu wax secret bi, lan mooy secret wu Babacar Touré ba tax na tey fu waay mën di dem ci dëkk bi ñu koy tudd ci ñi nga xamante ne tey ñoo gën a màgg ci tailleur yi?
Waaw, secret bi de xam naa ne mooy gëm suñu bopp. Man moom ko gëm sama bopp laa, ci ku nga xamante ni ku nangoo liggéey laa aussi, di ko nga xamante ni tamit métier mi ma ne incha allah dinaa si dawal ay 4x4, dinaa si tabax ay immeuble. Loolu gëm naa ko. Su ma xoolee démb fi ma commencé ak tey fi ma ne nii rek, wax dëgg Yàlla damay sant Yàlla. Di wax ne rek événement bi nga xam ne jublu na ci mooy tabaski bi. Daaw tabaski bi sonn nañ lool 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 lool, daanaka fanaan nañ lu mat un mois yu teg, wax dëgg Yàlla. Ren tamit incha allah instant bii may wax yow nii ñëw tabaski yi commencé na, te li may wax nii yaakaar naa ne apprenti yi nga xam ne ñu ngi si biir xam nañ si dara. Loolu yëpp daan xam naa ne secret bi li ko gën a waral mooy gëm suñu bopp, te li ñuy def ñun dañ koo man, dañ koo man, dañ ko donn. Waaw, ñaw yi moom dañ koo man, dañ ko donn, wax dëgg Yàlla, di lu nga xamante ni Yàlla moo ko def si ñun. Incha allah loolu rek mooy secret bi, mooy dañ koo man te dañ koo donn incha allah.
Waaw, defe naa ni xam naa ni dugg guñ carrément ci li nga xamante ni mooy le but du sujet, parce que mooy li nga xamante ni tey moo waral waxtaan bi. Defe naa ni cadre liggéey bi moo ñu tax a jóg, mais teewul nit ki moom boo ko woowee ci sa plateau jekk na, baax na tamit nit ñi xam mooy kan ak fan la jot a jaar, lan mooy jaar-jaaram. Defe naa ni loolu tamit ñu nit ñi xam ko dina am solo balaa ñuy xuus ci waxtaan bi. Donc dañuy tourner ci ki nga xamante ni tey mooy Omar, Seydina Omar, mu wax ñu, parce que sànq ba léegi ñoo ngi dégg ki nga xamante ni mooy Babacar, moo ngi lu mu wax lu nekk moo ngi la ciy tudd. Donc defe naa ni kon ñu jege ngeen tamit, am na relation bu am solo boo xamante ni tey moo ngi leen lié. Donc yan seede balaa ñuy xuus ci waxtaan bi nga ñu mën a indil ci jëmm ji tey?
Loolu ba ma ci laajee dama ci sawaru tontu, parce que nit koo dëkkal nga gën a xam ci koo dëkkalut, mais rawatina nag muy sa mbokk deret. Xam nga, dégg naa Olof Njaay nee na mbokk ndey kay jur. Kon voilà, sama mbokk la te jege na ma. Man dama nekkoon booy boo xamante ni dama bëgg bëri woon ay affaire, xam nga, nekk ku ëppal. Moo ma ne ma àdduna da ngay dal nga mën a am loo bëgg. Ma ne ko man damay dem commerçant, mu ne ma déedéet, xale nga. Mu ne ma xale boo teel a bëgg xaalis rek sànku. Ma ne ko kon nan laay def? Mu ne ma kaay ma jàppale si loxo, taala la si yoon bi jub bi. Ma ne ko ban yoon la? Mu ne ma mécc. Parce que daf ma wax benn baat boo xamante ni sama papa bu mu jur sax, maanaam baat boobu yéex na yegg si moom, si paa bi quoi, si moom laa ko njëkk a déggee, mooy xaalisu ngeen xaalisu ñaw lañ la ngéntee. Ma daal di ko laaj paa bi, paa bi ne ma waaw loolu dëgg la. Ma gëm sama bopp, may ñëw dugg si métier mi. Def naa fi nag 2 at. Waaw, def naa fi 2 at. Doon booy bi nga xamante ne lépp loo xamante ne nekk na sama bopp jamono bi may wax ak yow nii rek, moom moo ko def. Atelier bi nag moo doon atelier boo xamante ni moom boo duggee rek dugg nga quoi, amul yemukaay, amul kii laa bokk ak deret, amul kii nii laa bokkat. Waaw, loolu la ma neexee moom atelier bi bu xasee ba yegg si, mbokk yi dañuy jël ñu teg ko fee ñu liggéey. Te loolu jàmbaar kese kese moom moo ko mën, wala ku am pësteef dëgg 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 moom moo mën loolu. Tey da ngay nekk ci àdduna, Nga gis koo xamante ni bu nekk ci bërëbu liggéeykaay ñi mu bokk dañ leen di xàmmee, mais rawatina moom loolu bokkut ci. Tey boo ñëwoon ci atelier bi ñëw rek di seet loolu doo ko mos a gis, ndax man bu ma ñëwee yàqoo mu ne ma teppi ko sànni ñaw bi. Am na loo xamante ni dama koy fàttali, du ma ko mos a fàtte. Am na benn jasneer bu ruus, jasneer laa la wee mètre 12 000 lay jar, 3 mètres 3 mètres, xam nga loolu xaalis la. Maa ngi commencé jàng ñaw, amagum fi sax 3 mois mu jox ma ne ma dagg ko, ma dagg yàq yëpp fere jee ko comme ay këyitu mariage. Boo duggee ci mariage bi affaire bi ni muy jaxasoo noonu laa def tisi bi. Wala bi mu ñëwee dafa ñëw ne ma ana yi, ma ne ko ah mu ngi nii ngunu bàyyi affaire yooyu noonu, muy gën di xaalis dam jënd ma am dam dagg ko. Bu loon keneen la da koy jël teg ko foofu, ma yaakaar ne man rek la koy def. Lamine Souare xale boobu noonu xam na ci dara. Kooku mën naa wax ne maanaam sëñ Bay moo ko teete Almadina Couture, kooku Almadina Couture moo ko teete, parce que su ma jumul bi mu laan toog ci banc bi du jot machine bi day yooxu pour mën ñaw wala pour mën gis puso bi ci li muy def. Xam nga kon loolu moom jàmbaaram la te pësteefam moom moo ko may loolu. Ki nga xamante ni nekk na ndaw dugg ci yeneen, man loolu xam naa ci dara. Boobu maa ngi daara ja mu nekk Ndiba Njaayan, dëkk bi ci gannaaw rek, di liggéey machine wàll di am xaalis. Xam nga mu bàyyi fa loolu lépp dem jàng métier. Xam nga loolu ku am pësteef kese kese moom moo ko mën. Moo tax kii nee na dina tabax ay immeuble, dina këri kër ay 4x4 népp lépp dina ko am. Mais wax na dëgg, parce que dafa nekk si yoon bu jub, yoon bi nga xamante ni mooy lan, mooy yére lum la mayul rek du la ko xeeñ soo ko tegee ci yoon, te Yàlla dafa def da koo teg ci yoon. Xam nañ ci dara, parce que fu nekk rek nit dafay bay koo di indi ñaw. Man mii xam naa ci dara. Tey àll bi su amutoon daal, bu amutoon nu kon sama tànk yëpp yàqu na, ndax dëgg-dëgg yi may jam, parce que fu ne dugg naa fa. Kon Almadina Couture moo ngi nii, Babacar Touré moo ngi nii, apprenti yaa ngi nii, manoo xàmme ñii la bokkat. Mais dafa am loo xamante ni ku nekk Yàlla da la koy may. Yow Yàlla may na la benn affaire, mooy lan? Mooy da ngay dugg di présenter nit ñi, nit ñi di leen xam. Métier la kii Yàlla may na ko muy ñawal nit ñi ñuy sol ñuy sutura ba kenn du leen xam lu ñu ah kii sanc na. Loolu moo fi am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko bëgg nit ñi di sanc. Waaw, yonent bi moom ci boppam dafa bëgg xeetam di sanc, di sol lu rafet. Waaw, di sol lu rafet. Loolu nag ndokkeel nañu ko ñun waa Sénégal ak wala jullit yëpp. Moo tax Babacar Touré moo ñu nii, bokk na si ñuy ñawal jullit yi ñuy sol. Waaw, bokk na si ñuy ñawal jullit yi ñuy sol ak ñeneen ñoo xamaa ni bokkuñ diine tamit, bu ñëwee mu ñawal leen mu sol, parce que liggéeyam si la nekk.
Muy lu am solo, defe naa ni seede yu am solo ku ko dégg tamit, defe naa ni ah yaram dina xaw a daw tuuti, parce que defe naa ni nga bokk ak nit ki ndey ak baay ngeen, wala nga bokk ak moom baay wala ndey, nu mu mënti doon, ngeen am benn relation bi, am benn lima bi. Defe naa ni loolu lu am solo la, lu jafe la tamit ci jamono ji ñu nekk. Tey sëñ Mbaye, nga jàng métier bi ci paa bi, ni ku nekk xam na tey peut-être liggéey ak say waajur nu mu méttee, di nga ci jànkoonte lu nekk, di nga ci dund lu nekk. Tey lan ngay fàttaliku ci li nga xamante ni tey moom nga jëlee ci paa bi, wala moom nga jëlee ci ñi nga xamante ni ñoo la jàngal métier bi?
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Loolu moom xam naa ne dinañ sawar a tontu bu baax, di wax ne métier bi nag jànge wuñ ko ci paa bi, waaye paa bi moom dañ judd rek, yaakaar naa ne Yàlla dogal ñu man métier. Ñun dañ judd rek man métier, dañ judd rek man ko, dañ dem si atelier di répéter rek, di def li ñu sant ñu def ko. Ba léegi nii lépp lu ma xool dama koy man, lépp lu ma xool rek gis rek dama koy man. Waa nag jànkuwante nañ ay jafe-jafe yu bari ci li nga xamante ni mooy métier mi. Des fois dañuy toog lu mat presque lu mat un mois diñu am liñ dëkkee, dañuy dem xiif, toog tànk ndox naan, xam nga yooyu rek ci lañ nekkoon ci atelier bi. Des fois tabaski jot ñu liggéeyal suñu patron lu mat ay 100 000 lu teg, yaa ngi dégg. Ba pare nag su événement bi jeexee, li mu si gën a neex mooy su événement bi jeexee ba ma tàggoo ne damay dem, du ma jox sa paas te liggéeyal naa ko xaalis bëri. Waaye boobu am na lu may sàkku, boobu lii laa doon wër, lii ma yor tey nii lu ma laa doon wër. Ba damay dem samay grand, ndeysaan maa ngi gërëm baax baax sama mag ji As Touré ak Abdou Aziz Dabakh Malick ak sëñ Babacar Touré ci Mbour.
Ak Mor Baye ak Pape ak sama grand yëpp, dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm. Waaw, yàgg nañ maa jàppale ci yére yi may sol, ci dàll yi may sol, ci xaalis bu may ndékkee, xaalis bu may paase, may faje samay soxla. Mu doon lu métti nag, waaye Yàlla dimbal na ma. Métier mi yàgguma ci, 4 ans laa ko jàng, am ci lépp lu ma war a am ba fi nga xamante ni tey ñu ngi ñëwal ñu bare bari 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 ci di gox bi, incha Allah.
Waaw, kon defe naa ni wane na ni tarbiyu rek moo am solo ci lépp loo xamante ni tey nit ki moo ngi ci 4 ans nga jàng ci métier bi, taxawal lu am amee solo nii. Defe naa ni loolu jàmbaar rek a ko mën, ku farlu rek a ko mën, ku am ngëm-ngëm ak Pastef rek, comme ni ko Omar di waxee, moo ko mën. Tey Omar, yow la ñuy laaj, puisque nee na yow yaay Almadiyana Couture. Defe naa ni ci yow yaa ñu gën a mën a wax ci li nga xamante ni tey mooy liggéey bi ni muy demeek tey li ngeen di jànkoonteel tamit, parce que loo gis lu nekk am na ay problème. Tey nan nga gisee Almadiyana Couture, ni ko nit ñi jàppee, ak tamit yan jànkoonte ngeen di jànkoonteel ci biir métier yi ak seen diggante ñi nga xamante ni ñooy client?
Almadina Couture moom atelier bi nga xamante ni la mooy ku fi dugg rek dugg nga fi. Te Yàlla dafa def ne Almadina Couture ñu fi nekk ñëpp dañoo mën a maslaa. Des fois nga ñëwal nit, xam nga ñawu jigéen moo demee noonu, liggéey ak jigéen moo demee noonu. Parce que dama dégg benn borom xam-xam dafa wax nee na dëkk boo ci demee, loo bëgg a xam ci dëkk bi rek, damal yi jataay buy jigéen ñi di toog. Maanaam jigéen dafa mën wax. Waaw, da Yàlla da koo bindee lool, parce que dooleem mooy làmmiñam. Des fois nga ñëwal nit mu dem natt ko, mu def erreur si ñaw bi, mu ñëw tàkk sa kaw, ruube atelier bi, yëngal. Léegi nag yow boo nekkul ku dal, kooku da nga koy ñàkk. Waaw, boo nekkul ku dal, kooku da nga koy ñàkk. Benn jour dañu toog, benn jigéen ñëw fii ni ñëw mu ruube atelier bi, yëngal. Xam nga apprenti moom yàgg na bu ñuy wax patron ñoom dañuy ree. Waaw, ñi ngi ree de, mais dañ Babacar ne ko si ko wax dal ci kaw, wax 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 wax. Man bi ma toog ba jàgg dégg jigéen bi di ree, dama ne non, lii amul. Des fois nga ñëwal nit mun naa trop, mu ñëw ne la ay waaye sama ñëw bi kontaan naa ci, dama ko sol, dara amul ci défaut. Liggéey téer moo demee noonu, liggéey téer si boppam moom moo demee noonu. Nit ki day ñëw kontaan, kii ñëw mer, te pourtant ñëpp jël nga mesure, mais jigéen à tout moment rek day am yaram wàccaat, day am yaram wàccaat. Mesure bi ngay jël noonu la de, mën na ko sol mu xaat ko nga yokk ci 1 centimètre mu jot ko. Am na jigéen boo xamaat nii mën na la ñëw na la ñëwal ma lu seere, nga ñëwal ko lu seere, mu ne bëgguma ko, waxuma la lii. Te wallaay boo ko tegalee audio bi mu dellu ko de, ba pare da si dëgg tànkam ne waxuma la lool. Moo tax aduna bi métier bokk na métier bu ci gën a métti. Dama dégg benn mag di wax nee ne comme boo duggee ci salle wala ay karaté kën fu loo mënte dañuy toj sa xol, mais métier mi dañuy toj sa xol de. Xam nga Babacar nee ne ñawal na patron lu mat 100 000 wala ay 100 000 quelque, xam nga rek. Léegi nag 5000 francs paasu mbuur, xam ne 2000 la, joxul ko ko. Tey ji moom bu mënutoon a muñ atelier bi du fa delluwaat. Kon jàng métier moom ak jàng daara ñoo yem. Ah, wute nañ tuuti, mooy bee dañ lay dóor, te bii boo nekkee xale sax ñu dóor la. Am na ku nekk ci biir atelier bi es buñ doole nii, ki ko jàngal ñaw lépp loo xamante ni mën na ko sax moom mën na ko, te dóor nañ ko ci atelier bi. Man ma teg ci sama bët, keneen teg ci bëtam, jox nañ nit ñaw mu toog di jooy, liñ ko jox mënul ko def. Kon jàng métier téer dafa doy waar, mais nit ñi dañu koo xeeb ba pare di ko tuuteel comme lan, comme liggéeyu toog la, affaire yoon noonu. Wallaahi naasib ñoo gën a sonn ci àdduna bi, parce que jigéen la ñuy liggéey ak jigéen ni ko Yàlla bindee moom jàpp na lépp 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 làmmiñam moo koy réglé. Waaw, xam nga bu di góor la bu ñëw nii nangam, te ñawu góor sax nga def ci défaut yombul. Waaw, ñawu góor nga def ci défaut yombul. Jigéen ñi daal ñoo ngi nii, des fois ñu ñëw waaw mu tar si ñun trop.
Waaw, day tar si ñun, mais des fois nag mu ñëw yomb si ñun.
Comme ni mu ko waxee, moom bi muy jàng métier nekk na loo xamante ne lu métti woon la ci moom. Dinay dem julli ji sax duñ ko jox dara. Mais est-ce que tey am na ñu bëri ñoo xamante ne niñ leen jàngalee métier noonu la ñuy jàngalee seen apprenti métier? Est-ce que tey Babacar moom bokk na ci ñooñu? Tey am na ñoo xamante ne buñ lay jàngal métier di nga ci dégg ay saaga, di nga ci dégg lu nekk. Est-ce que tey moom mën naa ni genre boobu la?
Nit ku nekk li nga xam rek ngay àtte. Man li ma xam ci moom, moom niñ ko jàngalee métier jàngewul apprenti yi noonu, parce que léegi donte nit ku du bëgg xaalis sax, mais àq dafa am. Tey nit bi yaa ngi ko jàngal ba pare, yaa ko jàngal métier wala bi nga koy jàngal métier mu toog événement bi yëpp ñawal la dam ba pare joxoo ko sax benn 1000 francs. Loolu maanaam dafa xaw a bizarre trop. Nit ki boo ko jàpp, maanaam boo ko war a jox sax benn 500 mu paasi sax dam moo gën. Man Babacar Touré borom Almadina Couture, ñaw nañ événement Tabaski ba pare, dafa jëkkati xaalis bi teg fii ne ku nekk na nga dem jël loo bëgg nga dem. Wallaahi lazim, yàgg naa jël xaalis di ko yóbbu banque, mu ne ma jëlal loo ci soxla, wala Lamine jëlal loo ci soxla, Habib jëlal loo ci soxla, Assane jëlal loo soxla. Après booy dañuy maanaam doomu aadama boo ko bëgg a yar rek maanaam njakk ko, mais boo ñëwee jox dina dem non Babacar dafa nay quoi. Xoolal événement bi yëpp ñoo ko toog, xoolal toog nañ ba tas mu ñuy jox lii. Moo tax moom man ni ñu ko jàngalee métier, moom jàngalewul ko métier apprenti. Apprenti lu mu ndaw ndaw bu di jënd wëñ sax la man laa wax de, dina ko jox lu mu mën jëndee yére ak li nga xamante ni bu moroom mi ñëwee buñ sañcee mu sañcee, lu ñu jënd mu jënd, parce que Sénégal moo tollu foofu. Maa ngi koy xam ne événement jot nga ñëw suñu côté Médina Sabax, côté Poste Kor Ayib, ngay xam ne événement xale yëpp ay sànce, muy jigéen ñi góor ñi. Léegi nag kii jàng métier boo ko deful lor rek di nga ko lor.
Lu am solo ndeysaan, defe naa ni ku dégg lii ku nekk tey sa yaram dina xaw a daw, parce que man mii toog sax defe naa ni mën naa indi ay seede yu bëri ci moom, parce que du émission moo ñu boole, yàgg nañ seq yu bëri yoo xamante ni tey man sama nit la, sama waay la, sama lépp la. Parfois sax mu tooñ ma ne ma jaaral place am luñ def, mu ñëwee mu jël dara teg sama loxo teral ma, te fekk amuluma ko benn njëriñ lu dul di ko sonal. Mais saa su nekk dina yëkkati téléphone am di ma nemmeeku xam ci lu ma nekk, di saa su ne di yëkkati dara teg sama loxo. Donc kooku defe naa ni ku baax rek mën loolu. Donc sëñ Babacar, lenn dinañ ko laaj tamit, parce que nit ku nekk loo mën di lekk lu nekk di nga ci am ay problème parfois. Tey bi nga duggee ci métier bi ba léegi, bi nga commencé ibbee Almadiyana ba léegi, lan moo la gën a neex ci métier bi? Lan nga am loo xamante ni tey lii jàpp nga ni moo la gën a neex ci métier bi bi nga ci duggee ba léegi?
Li ma gën a neex si métier bi nag, xam naa ne Yàlla wërsëgal na mosuma am apprenti bu jubadi. Apprenti bu jubadi mosuma ko am. Yaakaar naa ne fii képp ku fi mos a jaar ci liggéey rek ku jub lay doon. Ba man nangu naa, ñeme naa dem fu ne yàgg ci àll bi te du ma am problème ci liggéey bi. Ay booy yu am yar, loolu moom gën na maa neex ci biir Almadina Couture. Booy yoo xamante ni dañuy liggéey di dem ak seen mbëggeel, nu client bi ñëwee nag dañuy fexe ba mën a ànd ak yow su ma fi nekkul. Loolu moom gën na maa neex ci li nga xam ne mooy métier bi. Ak nag xam naa ne Almadina Couture moom incha allahu rabbi tabaski bi dina baax. Waaw, ñaay bees sax mu ngi biir Almadina Couture.
Dund tamit loo xamante ni tey peut-être mën nga xam ni lii de dund naa ko, nga dund ko mu métti la lool ba nga xamante ni tey dem nga bay bëgg a xàddi génn ci yoon wi nga nekk.
Loolu nag xam naa ne lu ma ci am na du bëri, kanaa lenn rek mooy bëgg nañ mbokk yi nga xam ne ñooy jege jàppale ñu, parce que liggéey dafa xaw a métti. Ñun liñ mën a liggéeyal jàmbur yi ci àll bi di gañe si ñoom, ñu demee ni ay junne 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 junne, suñu mbokk bi ñuy gën a jege mën nañ ko gañe si moom. Biñ ko defee sama doomu bàjjen nga, sama doomu nijaay nga, sama rak nga, sama mag nga, daf fi bëri. Loolu moom it na ma trop bi maanaam ma liggéey 100 000 francs may la ko, moom ma gën a fépp nga indil ma yére di jàmbatu pour ku la ko wàññil. Waaw, côté boobu moom tey tamit secteur bi ñu nekkee la moo tax secteur bi ñu nekkee mbokk yëpp daf ñu wër. Des fois nag am ku la indi lu mat 10 yére yëpp, benn bu ci ne mu bëgg cee wàññeeku lu mat 10%. Am na koo xamante ni ba bokkul moom dara, yére bu ne dina fexe ba tegal la ci lu mat 10% li mu ko ñawalee. Loolu daal moo ma xaw met ni tuuti ci ñaw mi, mooy wàllam prix yi nga xamante ni mu ngi xaw a sooxe ci wàllam mbokk gi.
Liggéey fi nga dëkk moom mel noonu, fi nga nekk moom, defe naa ni ñi nga xamante bu dul ñoo xamante ne ñu am compréhension lañ, di nga sonn bu baax, parce que parfois nit ñëw sax bëgg nga ñëwal ko te du teg dara sa loxo. Loolu dina doon lu métti trop. Tey Omzo, ñu tourné at ci yow, puisque mën naa ni tey kii moom du ci leen invité la rek, borom Almadiana ngi nii. Donc defe naa ni yow moom la ñuy gën di waxtaana ci li nga xamante ni moo jëm ci liggéey bi. Tey nan nga gisee métier li nga xamante ni mooy métier tailleur ci secteur bi ñu nekk tey? Babacar moo ngi koy wax sànq, nekk na lu métti aussi, mais yow tey noo ko gisee, nan nga gisee métier bi ci fi nga xamante ni mooy kër gi nga nekk wala sabax bi sax?
Métier bi, li ma ko gisee, métti mi métti laa ko gisee. L'essentiel nga toog, ñëpp tëdd seen lal di nelaw, yow nelawoo, yaa ngi bëgg ku sañ kontaan. Ñu ne fii kan moo fi jaar? Ñu ne borom Almadina Couture Babacar Touré moo fa jaar. Ba pare yow naroo génnee xaalis nga fay. Dafa métti, dafa métti trop. Soo ko dund rek mënu loo ko xam. Événement teer, événement tabaski muy korité bu jotee, ñëpp dañuy yaakaar ne téere dañuy am xaalis, mais wallahi wallahi laa la waatal de, téere foofu lañ gën a sonne. Téere su lu dul événement la gën a téye xaalis ci événement. Événement l'essentiel nga toog seen kër, nekk kër famille, xale yëpp ñu daggal leen tisi nu ma 35 ñaw, ñu ah ñi say doom lañ, ñëwal leen. Dafa métti. Commune de Médina Sabakh, maanaam ñi nga xamante ñi ñooy fekk téere yi, moo xam Almadina Couture lañ dem wala feneen, nañ jox téere seen àq. Téere dañoo sonn trop. Ñaw dafa métti, ñaw dafa métti. Téere bu la tàllalee loxoom, téere buy dagg di ñaw bu la tàllalee loxoom, wallaahi nga gëmmu. Loxo yi dañuy am ëkk për ëkk. Mag ñi xam nañ luy ëkk. Bu dee xale yi seen loxo yi dañuy futt, xale yi futt lañ xam, mais ëkk moom mag ñee ko xam. Ñaw fi métti na trop, métti na trop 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 sax. Métti bi foo ko natt rek weesu na ko. Wallahi su ma la waxee ne tey baat ak sipp mën nañ fay 3000 francs, doo ko gëm, te ñu ngi koy fay. Boo si jëndee popeline 2000 yi jeex, mu des 1000 francs. 1000 francs lan la la mën a moom du la dara. Ñaw métti na trop parce que nit ñi ñoo nangutut fay xaalis bi, métti na trop.
Loolu tamit defe naa ni est-ce que gisoo ni peut-être dëkk bi ni métti, ñàkkum xaalis gi, wala tamit peut-être tailleur yi ñoo leen miinal loolu? Parce que tey nit ki bu la indilee ñoom fay la 3000, peut-être wóor na ko ni bu la fayee 3000, boo ko jëlul sa morom jël ko. Est-ce que loolu tamit du problème bi?
Ñoo yàq dëkk bi. Lu jaaru ñëpp xam nañ ko. Tey boo ñëwee Almadina Couture nga ne ñaw bii nii 3000 la, ñu ne duñ la ko ñawal, nga dem feneen ñu ñawal la ko. Kooku mooy yàq tailleur bi ci commune de Médina Sabakh. Parce que boo duggee Dakar rek wala si taawal mi da nga xam ne fii ñawuñu, dañuy fo. Te wallaahi ñoo dàq ñaw ñu nekk Dakar fépp. Ñaw matériel moo koy def, xaalis. Xam-xam am na de, mais xaalis mooy taaral. Xam-xam boo ko amee amoo xaalis, li ngay def du mos a taaru. Yow tey boo mënoon wax nii rek te jàngoo, li ngay wax du am sens. Ñun nag noonu la, xam-xam bi am nañu ko de, mais ñaw bi ñu ñaw mu génn, loolu il faut client yi jàpp si. Téer yëpp ànd ànd, ñun ñëpp ñu ànd. Popeline dafa seer, popeline mooy ñaw de, mais wallaahi lancé bi dafa seer, dafa seer trop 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 sax. Sonn nañ moom, sonn nañ trop.
Comme ni nga ko waxee, defe naa ni lenn tamit am na. Est-ce que jàppoo ni yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci milieu bi, muy milieu couture bi, yéen a war a jàppante? Parce que sànq Babacar moo ngi koy wax, association des jeunes tailleurs, defe naa ni moo ngi fi woon.
Dem amoon di liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni tey départ bi baaxoon na, mais ñu dem ba benn moment boo xamante ni dafa mel ni xaw ma fu problème bi nekkee, mais déggatuñ leen fenn. Est-ce que jàppoo ni tey loolu dina gën a yombal li ngay wax noonu, yéen tailleur yi ngeen booloo doon benn, juboo ci kàddu, benn kàddu boo xamante ni tey ku ñëwoon fii ne la lii laa mën a fay, boo ne ko nangam dina ko fay, parce que dina ko wóor ni bu jógee fii tamit dem feneen, lim fi fekk la fay fekk?
Xol yi ñoo àndatut, xol yi ñoo àndatut. Xam-xam yi ànd nañ de, mais wallahi xol yi ànduñu. Tey jii nii am na ñi nga xamante nii association boobu noonu bu nekk Poste Grand di couture bi, groupe la bu mag. Tey jii nii ñoom ñëpp bu ñu boolee woon seen xol, ñoom ñëpp ku nekk rek ñu may ko lu ko Yàlla may, ñu nangul ko ko. Bul xool client yu bëri, mais da ngay xool nit bu nekk rek ci ram la dalee màgg. Yow jàppal ne ëllëg di nga ko raw. Mais tey jii nii boo ne Almadina Couture ñoom li ñu am ñëw si ñëw dafa bëri, wala nga ne beneen place Poste Grand Couture li ñu am si ñaw dafa bari, kon man damay wàññi ndax ma tolloo client. Te nit ñi nag fu mu gën a yombee rek lañ dem de. Waaw, xale yi bëgg lu sànce lu rafet ñoom ñooy xool ñu dàq mën ñëw ñu dem fa. Mais am na ñi nga xam ne fu mu gën a yombee rek, parce que weñ moom fu tooy rek mu dal fa, mais fu wow du fa dal mu métti na trop. Mais gars yi nañu ànd boole xol yi. Métti bi ñi ko jàng, patron yi ñoom kese ñoo mën a waxtaan. Métti ki gis ko am xaalis dafa jafe, parce que nit ñi fayatuñ ñëw. Te bu njëkkaan wallahi kër gu rafet goo gis borom téer.
Surtout man benn appel la boo xamante ne dama koy lancer à l'endroit des tailleurs de ce village, parce que loolu dara dàqu ko woon dëkk bi yëpp ak ñeneen ñoo xamante ne dañoo nekk feneen, dañoo kontaanoon ci loolu. Muy acte boo xamante ne bu am solo la, tailleuru dëkk bi yëpp booloo doon benn, def benn association, benn kuréel, di ànd di liggéey, di organiser des activités yoo xamante ni tey defe naa ni lu am solo la, muy défilé de mode yi nga xamante ni dañ ko doon organiser tabaski bu jot. Defe naa ni loolu dara dàqu ko. Donc gars yi boole leen doole yi, jéem a liggéeyaat. Tey sëñ Mbaye, ñu tourné ci yow. Tey yaa ngi ñëw, d'abord dañ lay laaj ndax ci ñëw jigéen kese ngay yëngu ak ci wala da nga ci rax ñëw góor, ak tamit est-ce que yaa ngi boole ci ginnaaw ñëw bi di def design, maanaam di créer ay li nga xamante ne ay mode la yoo xamante ay modèle la yoo xamante ni tey di nga ko jagleel ñi nga xamante ni ñooy say client?
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax Ngoyane TV, di profité rek di nuyu borom atelier bi ma dendal mooy Siri Diop Faramare Couture, borom l'homme de Bow, dëgg Yàlla, wala borom l'homme de Ziguinchor wala borom l'homme de Dakar. Yaakaar naa ne ñu ngi koy ndokkal baax di ko ziar. Bon, di am mbég nag bu baax a baax a baax ci laaj bi. Waaw, di wax ne ñun moom Yàlla daf ñu dimbale bu wàllam créateur moom xam naa ne lu ñu yomb la, parce que ñun nee naa la métier mi ñun lépp lu ñu ci war a def rek, li ñu ci bëgg a def rek dañ koy def, parce que ci la ñuy ngénte, moo tax ci xaalisu ñëw ci la ñuy ngénte. Kon dèjà li ñu ci bëgg rek dañ koy am, lépp lu ñu ci bëgg nag effort bi ñu ci def rek dañ koy am. Dañuy yëngu ci ñaw góor, waaye nag ci ñaw jigéen ci lañ gën a am yëngutu, pour ci lañ gën a am doole ci biir Almadina Couture. Waaye nag des fois nag ñuy am ay ñaw góor di ñaw affaire yooyu noonu daal, waaye lu ci ëpp doole moom xam naa ne mooy ñaw jigéen ñi. Dinaa toll moment yoo xam ne moom du ma tal góor, jigéen rek dëgg Yàlla, te itam ñun laa gën a soxal nag. Waaw, jigéen ñi moom ñu laa gën a soxla.
Lu am solo la. Omar, yow tamit defe naa ni loolu am na tuuti sànni kàddu goo ci sànni, n'est-ce pas?
Loolu moom lu ma ciy sànni mooy jigéen ñi ñoo daa ko fay góor ñi de, nañ ko wax te Yàlla tax rek. Góor ah dëgg la, xaalis bi jigéen ñi di indi ñoom ñoo koy liggéey de, mais ak ko ñoo nay, man xam naa ci dara. Wallaay man su événement bu moo nar a ñëw sama boobu nii, xoolal damay jël sama taa, xoolal jël seen saa teg, jël lii teg, jël lii teg, dajale tisi yi nag, tisi yu gaa yi desal laay dajale ñëw si. Xam nga loolu mooy góor, xamal ne góor dafa nay. Lancé bi moo ngi noonu, comme ni ko Babacar Couture waxee, di fàttali di leen wax de Almadina Couture yor na ay carte membre yi nga xamante ni bépp client bu fi ñëw rek mën nañ la ko jox. Boo yeggee mooy yi, waaw, boo yeggee rek mën nga ko yóbbu.
Defe naa ni ñu woon ko ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni ñooy seetaan Ngoyane TV, carte yaa ngi nii. Donc Képp koo xamante ni ñëw nga fi ak bëgg nga jokkoo ak ñoom, mën nga boo ñëwee liggéey ñoom, mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro bi muy 78 282 20 25, moo ngi noonu ci écran bi ngeen di gis. Waaw, ñu jàll ci leneen muy tey Sëñ Mbaye, ginnaaw bu mu taxawalee li nga xamante ni mooy Almadina Couture, lan mooy say projet, yeneen projet yoo xamante ni tey bëgg nga ko taxawal ginnaaw Almadina Couture, wala sa xel tamit ndax moo ngi ci yaatal ko ibbi yeneen bërëb yoo xamante ni ba tey ci sa tur?
Di wax ne rek ñu ngi kontaan baax si laaj boobu. Di wax ne Almadina Couture xam naa ne bëgg nañ bitik bu nga xamante ne day jaay ay tissus, bëgg nañ ko ay Getzner, ay brodé, ay mbasin, xam nga tout le tissu rek bëgg nañ ko, ay bitik boo xam ne da ko jaay. Almadina Couture bëgg nañ tamit bitik boo xam ne encore day jaay ay sac, ay pochette, boo xam ne Almadina Couture képp ku ñëw pour ñawlu rek moom moo lay jaay tissu bi ba pare ñawal la, jaay la pochette, jaay la dàll, jaay la tamit seen. Almadina Couture projet yëpp mu ngi ci kanam incha allah, te ñu ngi ciy sàkku bu baax a baax a baax a baax ci ñoo xamante ni ñoo ñu mën a financer pour ñu taxawal yu mel noonu.
Na ngi liggéey tamit ci li nga xamante ni mooy prêt à porter, comme ni ko yenn gars yi di defee, jënd ay tissus ñëw ko pour képp koo xamante ni tey peut-être même boo indiwul tissu di nga ñëw ñu jaay la ñëw boo xamante ni pare na te di nga ko mën a sol dem ci say activité wala dem ci sa xew.
Dama koy def na lu bari nag, wax dëgg yàlla, yaakaar naa ne Omzo xam na si dara ak booy yi xam ne ñu ngi si biir. Des fois damay dem Dakar foofu jënd fi ay tissu góor, ay super 100 yi nii, ay yeneen tissu yi lu mat ay 50 pinces, wala des fois tamit yére jigéen tamit lu mat ay 100 pinces, di ko ñaw di ko libéré yenn yi booy pour ñu mën ko jaay pour am nañ ci am. Loolu tamit Almadina Couture mu ngi koy def. Waaye daal Almadina Couture daal xam naa ne mu ngi xalaat ay projets yu bëree bëri ci wàllam métier mi, nga xam ne client bu bëgg métier, client bu bëgg rek ñaw, yow da ngay ñëw rek fekk ñaw ba pare nga ñëw waxaale jënd dem sa yoon incha allah, te dina am léegi balaa yàgg incha allah.
Muy Omzo, lii moom Omzo laa koy laaj, nan nga jàpp ni peut-être mën ngeen ko def yéen tailleur yi wala yéen Almadina Couture pour améliorer li nga xamante ni mooy attraction wu, parce que tey nit dina jógee ko kër ay dem ba Kaolack wala ba Dakar di ñëwlu te fekk xamul ni ñi fi nekk ña fa nekk dàquñ leen ñëw. Donc nan nga jàpp ni ngeen mën a def ba yéen nit dootul jógeeti fii di dem ba Dakar wala di dem ba feneen di ñëwlu ji? Lan nga gis ni mooy yoon bi ngeen war a jaar pour téye nit ñi fii mën a am clients yi carrément?
Loolu moom leen laa si gis première fois bi, comme yow li nga def laa si gis. Waa Ngoyane TV xam nga ñëw nañu jàllale message bi. Est-ce que ku loon dem Kaolack bu paree seetaan site bi dootu demati? Kooku bu paree dootu demati, day laaj fan mooy Almadina Couture, tegtal bi topp publicité bi ñëw ba ci biir place bi. Dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ni maanaam sa place nekk marché taxul la ñëw, internet bi ci la ñu ñawee, mën naa wax loolu. Tey ñu am site yëpp bu ñu jàppalee tailleur yi di leen wane, bu yàggee képp nga xamante daan béy ko fii dem Dakar sax day toog. Ndax dëkk yu ñu wër yëpp dañuy ñëw fii Almadina Couture di ñawlu, ku si mel ni Ñoora kën maa wëndëri. Waaw, Ñoora am nañ fa client yu bëree bëri sax. Tey événement Tabaski bu jotee boo xaajee laa wax de, xaaj bi yëpp Ñoora la bay ko ci benn dëkk. Am na ñi nga xamante ni nag dañuy bokk ak yow dëkk bi génn dem yóbbu Dakar ñawloo fa. Pourtant mën nga li ñu ñëw de, mais xam lan la, dañoo bëggul nga amassé. Mën naa wax sax Saalum Saalum wala ñun sénégalais yi, parce que kuy dem la ñu bañ a gis. Nit ki mën nga man benn affaire de, mais duñ la ko bëgg a jox ndax lan, ah kii de su ma ko joxee wala nga am ñetti ñëw xaaral ma yët ko benn bi. Man gis naa ko de. Ba pare xam nga man lay gën a man la lay yët mooy bu gën a ñàkk fayda te boo ko tardeel ñu tàkk sa kaw. Te wallaahi loo yóbbu fee ne ñu ñëw ko, boo ënnee fii ñu ñëw ko. Métier dañ koy jàng te Babacar Touré dafa jàng métier, voilà.
Est-ce que gisu leen ni tamit pour loolu ñu améliorer ko, yéen ñi nga xamante ni ne tëre te yéenay téere, am na liggéey bu am solo boo xamante ni war ngeen ko ci def, muy comme genre organiser ay atelier de couture, booloo doon benn, yéen ñëpp organiser wu di indi ay ndaw yoo xamante ni di ngeen leen dajale ñu ñëpp boole leen Àndandoo defal leen ay atelier yoo xamante ni tey lépp ci wàllu njàng métier bi lay doon, ak di def tamit loo xamante ni comme organiser foire, comme ni ko gars yi di defee, organiser foire, nit ñi ñëw di xool si ñëw yi, ñi bëgg a jënd ñëw jënd. Boobaa defee naa ni tamit loolu dina doon benn attraction boo xamante ni tey dina attirer clients yi, ñu jógee ko fu nekk dinañ ñëw, parce que bu ñu yégee ni ah foire am na Kër Ayib, nit mën na jógee ko fu nekk ñëw xool ci tailleur yi li ñuy liggéey. Defe woon ni genre activité yooyu tamit dina doon lu am solo ci yéen ñi nga xamante ni yéenay tey.
Waaw, jërëjëf. Xam naa dama fàtte na sama benn apprenti boo xam ne ku baax ci man la, Aïssatou, moom tamit ku baax, ak Ousseyn, ñoom ñëpp samay apprenti lañ. Di wax ne rek xam naa ne côté bi nga laaj Omzo noonu ak li nga wax léegi lu am solo la. Ba Yàlla dimbal nañu ñun moom lu ëpp ci ñuy ñawal ñëpp Dakar lañ laan ñawloo, ay Mbuur, Ziguinchor, xam nga régions yu bari. Te métier bi moom ñun mën nañ ko. Waaw, métier mi mën nañ ko lool. Jigéen bu ñëw da nga kontaan, loolu moo xam nañ dara. Tey am nañ ci client yu yaatoo yaatu yu nga xamante ni dañ naan takk seen i kii yóbbu seen i Dakar di ñawlu di si feere ay 300 000. Léegi nag di am tardement, léegi mu ngi nii sa pegg, foo mënul nekk ñëw jël si la, natal la sa njaboot, yaa ngi dégg, ba pare ñawal la, paquetel la, ñëw andil la ko nga vérifier nga xool défaut bu am rek Al Madina Couture moo jël en charge bi. Ñun loolu ñuy liggéey. Client bi xam naa ne fépp fu mënti nekk, bu nekkee ne mu ngi diwaanu Saloum, lu demee ni Kaolack wala Nioro wala Médina Sabakh wala dëkk yi régions yi ci côté yi ak Gambie gi Farafeñe, ñoom ñëpp fu mënti demee rek boo ñu wooyee Al Madina Couture mooy jël transport dem yóbbu, yónnee benn ndaw mu yóbbaale centimètre nattukaay, ñëw natal sa njaboot, natal la ba pare nga libéré ko tissu yi mu andi ko. Suñ ko ñëwee ba pare bala moo yàgg ñu mu jëlaat ndaw yónniwaat ko encore mu ñëw, moom mooy fay transport bi daal. Al Madina Couture lépp ci lay génn. Te am na ay papiers yu nga xamante ni yu mel ni ay mbuus yi ñuy dugal tissu yi, ay paquetage, lépp adresse su Al Madina Couture moo fa nekk. Ci ki nga xamante ni ñëw nga wala sa ñëw ñëw na nga bëgg a oote ci numéro yi ñu leen wax léegi, 78 282 20 25. Am na en WhatsApp, moom tamit mu ngi nekk 77 722 66 81. Al Madina Couture nag xam naa ne bu nekkee ne Gambie nga bàyyee ko, boo ñëwee ba ci poste bi rek foo laajte rek, boo xasee dugg Sénégal rek foo laajte rek Al Madina Couture Babacar Touré dañ la fay indi. Bu dee Sénégal nga bàyyee ko, boo xasee ba yegg si garage rek foo wàcce rek boo laajtee Babacar Touré dañ la fay indi. Kon Al Madina Couture yaakaar naa ne nekkut atelier boo xamante ni naka dinaa expliquer.
Naa ni comme ñëpp ni ko ñëpp déggee, sama gars yi pare leen, kon Al Madina Couture moo ngi fi ngir yéen population bi. Loolu yëpp defe naa ni lu jëmoon la ci place bi ak ki nga xamante ni tey mooy borom place bi ak ñi muy liggéeyal. Defe naa ni dinañ dugg ci leneen loo xamante ni tey mooy événement bi, nan ngeen koy waajee ak lan moo xamante ni mooy lu bees ci li ngeen di waajal pour population bi. Def balaa loolu nag dañuy dugg fii xool gars yi nga xamante ni ñoo ngi fa nekk ci liggéey bi, après ñu dellusiwaat continuer xuus ci loolu ngir gars yi xam lan moo fi loo xamante ni lu bees la pour yéen. Kon Adis, dañuy ànd rek dugg ci biir fii. Gars yi defe naa ni ñoo ngi nii ci biir place bi. Fii mooy Al Madina Couture. Defe naa ni dugg nañ ci bureau bi, waxtaan nañ saay waay, ñëw nañ ci place bi nga xamante ni tey fii la liggéey bi di amee. Nii la tailleur da ngay waane bëri bagage. Defe naa ni tey li yombul nga ñëw ñu recevoir la ci bureau, ñëw indi la ci place bi. Defe naa ni yombul ci tailleur yi fi nekk. Donc moom mi nga xamante ni tey mooy Babacar Touré di borom Al Madina Couture, mu nekk touche boo xamante ni tey yokku na ko ci li nga xamante ni moom la fi fekk. Defe naa ni muy lu ama solo. Donc dañuy bàyyi Omzo, place baa ngi nii, nga présenter ñu li nga xamante ni tey mooy ñi fiy liggéeyee, wax ñu ku ci nekk mooy kan ak lan ban importance tamit la am ci yéen ñi nga xamante ni yéenay Al Madina Couture. Defe naa dañuy njëkkee ci Baye Fall bi, muy koo xamante ni moom it moo ngi biir Al Madina Couture di def liggéey bu am solo, moo ngi nii ci machine bi nekk ci ñooy ku baax. Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi, di la ziare, di ziar waa Ngoyane TV ñëpp, di leen béggee. Fii nag mooy Al Madina Couture, di atelier bi nga xamante ni képp ku bëgg sañse wala bëgg lu baax rek, boo ñëwee fii bu soobee Yàlla di nga doyal, ndax fii lépp mu ngi fi, lépp loo xalaat daal ci sañse wala xeetu baax baax rek mu ngi fii. Waaw, Yàlla def nag boole ñaak suñ patron muy ku baax, Ku wóor, ku sell, koo xamante ni tey yéene na ñëpp jàmm, muy Babacar Touré. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Di leen sant tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci interview bi. Waaw, yéen tamit bëgg nañ leen lu bëree bëree bëri. Waaw, Madinatu Couture nag moom mu ngi nii. Waaw, kuñ bëgg lu baax daal, bu soobee Yàlla boo ñëwee sa xol dina sedd.
Waaw, tey ñu fekk la nga toog ci machine bi, nekk ci ñëw yi. Est-ce que tey lii may gis ni yéen a ngi tàmbale ngeen jot li nga xamante ni mooy ñëw tabaski, wala ci ay ñëw xew ak yeneen ngeen nekk ba léegi?
Waaw, sant Yàlla, biñ génnee si événement bi ba léegi moom sax de comme toog amagul daal. Lu ñuy lor daal amagul comme toogaay bi noonu. Waaw, ñu ngi si ñawi xew yi nag, waaye tamit ñu ngi waajal événement bi bu baax ak yu bees tax, incha Allah.
Nan la liggéey bi demee? Est-ce que ki ngeen di liggéeyal neex nekk na koo xamante ni tey neex na liggéeyal?
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek, moom ku baax la vraiment. Dañuy sant Yàlla ba mu bëri bañ Yàlla boole ak moom. Waaw, nekk na daal njaatige boo xamante ni tey képp bépp apprenti daal yaa ngi ñaan Yàlla am njaatige bu mel noonu. Waaw, parce que jaar naa ci ay place, waaye daal fi mel nii daal daa mel ni maa ngi koy doog a gis wala maa ngi koy doog a xam daal, waaw.
Donc mu nekk lu am solo. Kon di la jaajëfal yow tamit, bàyyi la nga continuer nekk ci liggéey bi. Ñu gis koo xamante ni tey man bi ma dugg see dama yéemu, comme li ko Omzo di doon wax sànq. Tey man bi ma ñëwee jaaxal na ma, laaj naa ko yow nan ban fit nga am ci toog li nga xamante ni mooy machine bi ñu lay jox ñëw nga koy ñëw. Donc moom it ci place yi la bokk, donc faaw ñu laaj ko moom it nan la gisee liggéey bi ak lan la gisee ki nga xamante ni tey mooy patron biñ ko booleel. Kon ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, ndax liggéey bi képp ku mën liggéey rek da ngay ñëw bëgg a liggéey, parce que ku bëgg a dimbali sa njaboot yi rek da ngay ñëw liggéey, ndax bu ñu amee patron bu baax ba léegi ñu ngi si affaire yi. Ku bëgg a liggéey rek da ngay ñëw place Sëñ Bay. Ñu ngi si place Sëñ Bay instant bi, ñëpp ni boole yemanoo, parce que ñëpp bu ñu boole yemanoo day mën liggéey bi rek. Kii mënee man maa la mën, loolu du liggéey. Liggéey da ngay def comme yéen ñëpp yéen a yem, loolu mooy liggéey. Léegi bu mu nee yéen ñëpp nag, mu ne li nga xamante ne ñoom lañuy waxanteel si nit ñi, waaw, mooy vraiment loolu.
Donc yow tey nga toog ñu toll ci période tabaski, yow nan ngay xaaree wala nan ngay waajalee li nga xamante ni mooy seeni clients yi war a ñëw, nga bokk ci ñi leen war a ñolal ñëwal, ñi leen war a solal?
Waaw, ñi ñu war a solal moom, ñooñ moom dañ leen di ñawal rek, après bu ñu demee ñu sol, ñu dem wane ñi ñoom di dugg fu nekk, di jël seen téléphone, di dugg si internet yi, di wane seen bopp, di wane seen bopp. Ku leen ñawal di dafa baax trop, te ku leen ñawal di foo dem gaa yi ñëw, Kaolack, Mbuur, foo mënti ne gaa yaa ngi ñëw, Dakar ak lépp ñu ngi ñëw di ñëwlu si, parce que fii dafa nekk ba nga xamante ni ñëpp dañuy ñëw di ñawlu. Poste bi boo fi wëree rek ba dem Kangaran di fi ñëw fekk ñu ñëw fii di ñawlu si, waaw.
Loo ñuy wax tey ci Serigne Mbaye?
Sëñ Mbaye, ah, nit ku baax la moom. Mooy moom bu ñu ñëwee fii di bëgg si liggéey, daf ñuy ñëw ne ma ñëw toog si machine bii nga liggéey. Bi ma njëkkee ñëw nag daf ma teral, woon ma moom baax ku baax la, waaw, loolu daal laa mën a wax.
Waaw, yow fàttali ñu tur bi naka la?
Man Amadou la, waaw, man Amadou Diop. Comme bi ma ñëwee fii ba léegi dama jàpp ne atelier bu neex laa nekk. Maa ngi doog a ñëw nag si atelier, musuma dem feneen, waaye maa ngi doog a ñëw nag si atelier boo xam mooy atelier Sëñ Bay.
Te bëgg nga fi tamit toog jàng sa métier ba mokkal ko?
Waaw, bëgg naa ko moom, loolu moom bëgg naa ko.
Donc muy lu am solo, muy Amadou nekk, mën naa ni mooy caatu place bi, moom it nekk ci liggéey bi di def lu ama solo. Donc Amadou, ñu lay jaajëfal, bàyyi la nga continuer sa liggéey bi. Ñu jàkkaarloog fii ak keneen koo xamante ni tamit mën naa ni bokk na ci kàngamu place bi, parce que comme ni ma koy waxee, place bi moom sama place la. Donc gaa ñi fi nekk ñëpp, defe naa ni ku ci nekk am na tuuti loo xamante ni tey seq nañ ko. Donc di bàyyi mu présenté wu moom it, wax ñu nan la liggéey bi demee ak lan la gis ci borom place bi. Ku baax, ñoo ngi lay nuyu.
Di lay siyaar bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm. Place bi noonu ñu ngi si kontaan bu baax a baax, di kontaan si ñëw yi ak si jigéen ñu fi ñëw. Ndaw place bi FMA bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Ndaw bëgg nañ jigéen képp ku ñëw rek mu kontaan, xolam sedd. Ndaw si ëllëgee keneen mën a ñëwaat ñu ñool ko, xolam mën a sedd.
Ñu koy ñaan FMA bi ñu fekke ko jàmm, ñu am temps, ñu am jot bu nga xamante ni mën nañ liggéey ñëw bu set bu rafet boo xamante ni si FMA Tabaski bu ñuy waaj nii. Ñu ngi di siyaar bu baax.
Noo gisee tey liggéey bi nga xamante ni tey yaa ngi koy liggéey ak ki la Yàlla booleel muy sa patron tamit, moom it lan nga ñu mën a wax ci moom?
Babacar Touré moom ku baax la moom. Ndaw moom fii laa dal commencé ñëw ba nu may beree ba tey. Ku baax la, mosu may def lu mu métti te ku baax la, yàgg neen. Depuis ma fii laa commencé ñëw ba tey mu ma nekk nii, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax waaw.
Defe naa ni loolu am na solo bu baax, muy ku baax moom Babacar, sama waay la nag, dama koy tooñ saa su nekk. Ñu toog ak tax a jàkkaarloog fii koo xamante ni tamit kenn la ci soxna yi liggéey ak Babacar wala yi nekk ci place bi. Ñu bàyyi ko rek moom it mu nuyu leen, saafante ak yéen, ñu am tuuti luñ ko laaj. Soxna si, siyaar nañ la.
Ñoo ngi dellu ziar, di leen jaajëfal ci déplacement bi, ndax nit boo ko jaralee mu déplacé wu ñëw fekk la rek, dafa fekk ne am na fu mu la teg. Di leen ziar bu baax.
Tey est-ce que mën nga ñu baaxee tur bi ak nan nga gisee liggéey bi nga xamante ni tey ci nga nekk, ak nan nga def tamit ba am confiance u doon jigéen ñëw di liggéey koo xamante ni tamit mën naa ni góor la ak ni jamono ji demee?
Waaw, liggéey moom amul góor amul jigéen, nit ku nekk bëgg-bëggam la am. Yàlla daa def man tailleur dafa yàgg doon sama bëgg-bëgg. Yàlla am na feneen fu ma jaar balaa ma egsi fii, mais ma xam ne yim place yi ma jaar yëpp bu mel ni Almadina Couture amaguma ko. Jaar naa ñaari place, mais bi depuis ma ñëw fii ba léegi suñ patron bi neex na nekkal trop, parce que baax na, yaatu na, am na ak ñëpp jàmm. Waaw, xatalul benn apprenti am, ubbil nañu kanamam, ñeme nañu ko. Déjà rek boo ñu fekkee dañu jàpp ne da ngay jàpp ne ñii duñu apprenti am, yëpp loo nañu boppam ba ñu yeb ko, mais jox nañ ko cër boo cëru patron ak apprenti. Waaw, bu liggéey rek desee jox nañu ko cër, mais boo ñu fekkee nii rek ñu kaf di rey, da nga naan ñi joxuñ seen patron cër wala ñii dañ koo yeb. Fekk bu liggéey rek desee moom ku nekk xam na cër bi nga jox sa morom.
Dëgg la. Est-ce que moom tamit nekk na koo xamante ni ginnaaw peut-être yabante bi ngeen yabante ak yooyu yëpp, nekk na koo xamante ni ku neex a nekk ak la?
Waaw ji, Babacar ku neex a nekkal la. Babacar amul benn problème, ku neex a nekkal la, amul benn problème wax dëgg, parce que yaatal nañu daal, yaatal nañu, ubbil nañu boppam. Waaw, neex na nekkat trop.
Gis nañ leen ngeen nekk ci liggéey bi, fan la liggéey bi toll, nan la ne clients yi ñoo ngi ñëw ngir waajal tabaski bi, wala ba tey yéen a ngi fa ngeen nekkoon?
Waaw, ñun moom liggéey moom boo xoolee événement dañuy gën a xat, mais teewul ba léegi bu événement amul dañuy continuer di liggéey. Mais dafa fekk ne événement bu ñëwee du bokk ak bu nekkul événement. Événement bu ñëwee dañuy gën a xat rek, mais teewul bu événement passé dañuy continuer di liggéey. Parce que ku xam Babacar Almadina Couture xam leen ci lu baax, xam leen ci mën a ñëw lu rafet, macha allah. Moom boo ñëwee ñëw lu benn yoon rek da ngay sawar a ñëwaat, parce que jàmm jaa ngi fii. Waaw, boo ñëwee dinañ def jàppandal ba boo demee sa xel day del si, day dem ci dellu si waat. Macha allah, am nañu ab client yëpp jàmm daal, ba ku ñëwal da ngay sawar a ñëwaat incha allah.
Muy lu am solo. Defe naa ni seede yu apprenti yëpp indi ci jëmm jooju nga xam ne mooy Babacar ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la ñuy def, defe naa ñëpp dégg nañ ko, muy lu am solo. Donc Adis, da nga may jëlal li nga xamante ni tey peut-être ay ñëw la ñu présenté ko fii. Xam naa ni bu ma paree dama ciy jël benn rek yóbbaaleel ko sama soxna si. Xam naa ñi may seetaan moom dinañ ne ban soxna la noonu, ndaxte xamee wuñ la kenn, waaye man xam naa fu mu jëm. Donc Omzo mooy noonu, waaw, gën ñu ko won ngeen gis. Di wax gars yi ne ñëw Almadina ngi fi te yéen la fi nekkal, te defe naa ni képp koo xamante ni ñëw nga, dinañu liggéey ak yow, dinañ jëflante ak yow loo xamante ni lu am solo day doon ba boo demee incha allah di nga dellu si. Donc Omzo, dañuy dellu ci biir nekkaat suñ plateau, continuer ko incha allah. Ñu dellu si waat fi nga xamante ni tey moom mooy suñu plateau, am keneen koo xamante ni rejoindre nañu, mu bokk ci ñi nga xamante ni waay la Wala ci gaayam yi la. Ñu bàyyi ko moom it mu présenté wu, puisque yéex na ñëw. Ah, ñu bàyyi la nga présenté wu mbokki internetu Ngoyane TV.
Asalaamaaleykum Ngoyane TV, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Way di wax ne kàddu yi mën na bañ a bari parce que Babacar Touré sama patron la boo xam ne nii moom moo ma jàngal métier. Way tamit dafa am loo xam ne nii jot naa ko dund ci métier bi, muy lu xaw a métti, lu xaw a tar, ma daj lu métti. Mais bi ma ñëwee moom daf na ma: "Habib, li nga lépp li nga doon saytu rek, man dinaa ko yombal." Te man ni mu ko waxee woon noonu la ko jëfee, parce que jaar naa ci yenn place yoo xam ne nii amoon naa ay problème, ay xeetu modèle, mais bi ma ñëwee fii loolu yëpp da koo génne ci man ba mu set wecc, jàngal ma métier naturellement, yar ma ci diina ak l'islam, ba pare jàngal ma sama métier ni ma ko war a jàngalee. Kon vraiment Babacar maa ngi koy encouragé, maa ngi koy encouragé bu baax ci loolu. Bon, man dama ñëwoon fii benn jour, après ci la ma annoncé affaire bi ne ma dañ ma war a defal benn émission. Ma ne ko émission boobu de, lépp lu ma mënti jàpp sax man dinaa ko bàyyi ñëw teewee émission bi, parce que actuellement nii sax dafa amoon fa ma waroon dem, mais émission bi moo tax ma résister lépp ñëw fii. Di ko wax ne moom daal vraiment bépp xeetu modèle boo xam ne nii rek yaa ngi sikki saaka ba xam boo ko joxee tailleur dina ko mën a ñaw wala du ko mën a ñaw, loolu moom ñi fi nekk mën nañ ma seede, mën nañ ma seede. Loolu la am lu may wax, di leen jaajëfal ci teewaay bi.
Bokk nga ci ñi nga xamante ne ay apprenti lañ, jot nga liggéey ak ñoom, yan seede nga ñuy indil ci jëmm ji di Babacar?
Waaw, lu may seede dina xaw a bari, mais dama ci xaw a jël tuuti rek, parce que dafa doon ni koo xam ne nii maanaam bu waxtu liggéey jotee moom dalay woon ne fii bërëbu liggéeykaay la, amul leneen, liggéey rek moo fi am. Mais su liggéey bi jeexee mën ngeen seq lu ne, mën ngeen yaakaar ne sax yi ñaar ay morom ngeen, mais biir place bi moom bu ñu fi xasee dugg day nekk beneen Babacar. Oui, ba yow sax bu fekkee ne des nga tàggatu, maanaam yow sax da ngay jàpp ne moom mooy loolu, fekk liggéey bi moo ko laaj. Aussi tamit amoon naa benn problème boo xam ne nii xawoon na ma jaaxal, comme place ni may communiquer ak client yi bu ñëwee, loolu yëpp yombalal na ma ko ba fépp fu ma mënti dem rek damay travail nice, du ma am benn problème, du ma am complexe.
Ban défaut daal nga seetlu ni ah lii de nekk na ci Babacar?
Sëñ Ablaye, défaut nag mënul ñàkk ci doomu aadama, mënul ñàkk doomu aadama, parce que doomu aadama Yàlla ko bindee noonu. Mais man défaut yi ma mën a wax ci moom vraiment loolu maanaam du défaut sax, loolu du défaut, muy ci wàllu liggéey bi. Parfois nii damay ñëw benn modèle juum ci, xam nga ma ñëw mu xaw ma gëdd wala mu xaw ma jànni wala affaire yooyu noonu, te loolu du défaut, loolu ci liggéey bi la bokk. Loolu day tàggat apprenti bi, day tax ëllëg su génnee du am benn problème, du am benn problème, dina xam ni muy gérer, parce que nit ki daal maanaam noo jàngee métier soo demee loolu nga fay wone, parce que bañ nañ ko ba ne la yow loo jàng loolu ngay tari. Jàng naa ci moom vraiment ay xeetu modèle yoo xam ne ni extraordinaire. Li may wax ni jëmm ji mën na ko seede, muy Omar. Way muy xeetu ñëw góor, muy xeetu ñëw jigéen, lépp daal bépp fu ma mënti dem rek du ma am benn complexe, dañ may jox ñëw ma dagg, ñëw toog ci machine bi ñaw ni ma ko war a ñëwee. Kenn du am lu muy corriger wala lu muy criser wala di jéem a saboter, non non, vraiment jëmm ji moom moo yeggali loolu, muy Babacar Touré.
Yow ginnaaw bim la bere, fan nga toll ci liggéey bi? Yaa ngi fan?
Maa ngi Dakar, maa ngi Dakar di def foofu embauchement. Waaw, di def embauchement Grand Yoff, Grand Yoff laay defee embauchement, te incha allahu rabbi embauchement bi du yàgg, damay ñib siwaat fii Kër Ayib, parce que génn neex na, mais moo amee li nga bëgg da ngay dellu fi nga jóge woon. Dinaa dellu fi ma jóge woon, def comme moom, ubbi fi atelier, am fi ay client, di gérer comme moom ni muy gérer. Loolu lay ñaan Yàlla incha allah, te gëm naa ni loolu dina am.
Nekk yéene boo xamante ni tey moom it bëgg na ko mottali. Yàlla na Yàlla dogal lépp, mottali yéene yëpp. Donc Babacar, yow dañuy ñëw ci lu gaaw nga wax ñu fan la liggéey bi toll ginnaaw ñoo ngi ci tabaski, période tabaski yegg si na ba pare. Fan ngeen toll ci liggéey bi ak jamono jum toll nii, lan moo fi lu bees loo xamante ni ay modèle la ak ci cadre liggéey bi tamit?
Di wax ne rek xam naa ne émission bi jeex na, mel na ni caméraman mu ngi signalé, waaye ñu ngi koy gërëm baax a baax, di ko ndokkeel, di wax ne rek tabaski bi xam naa nag yu bees taq am na, te yu bees taq dina génn incha allah, mooy tay baas yu rafet yi Ak robe yi rafet yi ak grand boubou yi. Xam nga dëgg Yàlla di wax ne mboolem fu client nekk rek, incha Allah am nañ groupe WhatsApp boo xam ne Almadina Couture moo ko moom. Groupe WhatsApp boo xam ne client yaa ngi fa fees del. Wax dëgg Yàlla di wax ne lépp lu ñu xaar ci lu bees si tabaski bi, incha Allah nañ ko xaar. Di wax ne tabaski bi xam naa ne du yomb, dina jox Omzo mu def si benn lancement bu ndaw, benn une minute ci tabaski bi, incha Allah. Su boobaa tamit ñu jox la nga tëj, ñu tasaar. Waa xam naa daal lépp ku bëgg lu rafet rek, incha Allah dawal jëm Almadina Couture, Omzo wax la client yi, incha Allah.
Gars yi waxee rek ñoom Sidi Tayib Thiam ak borom Almadina Couture di wax ne tabaski bi moo ngi ñëw, client yi ku bëgg lu rafet kaay. Mais Almadina Couture, Almadina Couture dafa firi boppam, Couture ñëw lay firi. Almadina moom ku nekk xam ne Medina nag ñëpp bëgg nañu dam. Kon ku bëgg lu rafet rek kaay fii, ku bëgg lu rafet daw leen ngeen ñëw, ngeen sance sàjji ngëwél daal di yëngu comme nu koy laay di waxee. Waaw, sàjj rek ngëwél daal di yëngatu. Kon ku bëgg ngëwél yëngatu rek kon kaay.
Lu am solo, comme ni nga ko waxee, ñëw leen xale jigéen yi comme ni ngeen ko bëggee. Bëgg ngeen defe naa ni sàjj def ba mu baax, solu ba góor muy góor muy jigéen ku la gis bëgg la, bëggal la boppam, ndaxte sañse defe naa ni dafa bokk ci nit. Donc kaay leen yéen ñi bëgg lu baax, ñoo jege si Almadina Couture, yu baax a ngi fi, ay modèles yu bees ñu dencal leen. Boo ñëwee fii nga xamante ni mooy station Total bu Kër Ayib, boo rombee gendarmerie bi, defe naa ni foo laajte foofu fan mooy Almadina Couture, place su Serigne Mbaye, dinañ la ko won ci wetu defarkat yi pono bu nekk foofu. Noonu lañ ko mën a expliquer. Defe naa ni boo ñëwee rek, boo jàddee foo laaj fuy place su Serigne Mbaye Almadina Couture, dinañ la ko won. Nga baal ñu rek fàttali li nga xamante ni mooy numéro bi.
Waaw, numéro bi bu dee da nga bëgg a oote, am na 78 282 20 25. Bu nekkee ne en WhatsApp nga bëgg tamit, am na WhatsApp 77 722 66 81. Am nañ tamit Tigo 236 54 90. Loolu mooy numéro yi nga xamante ni boo ci ootee rek dinañ la mën a jël si foo mën a nekk ci Almadina Couture.
Dañuy bàyyi nga tàggatoo Habib, ñu ñëw ci ñoom Babacar ak Omar. Lan ngay tëjee li nga xamante ni mooy émission?
Di wax client yi encore une fois dañu ngi waajal période tabaski, te tabaski moom dañoo war a sañse. Defe naa ne képp ku bëgg yëre bu rafet rek ci xeetu marinière wala taille basse rek wala robe rek, dawal ñëw si Almadina Couture, parce que Almadina Couture moom ku mu ñawalul rek doo sañse. Way te xale jigéen ñi moom dañoo war a sàjji ambiance lu neex, te loolu yaakaar naa biir Almadina Couture fii lay xewee, incha Allah yàggatul dara.
Defe naa ni loolu am na solo. Donc sëñ Babacar, lan ngay tëjee émission bi ak ñan ñooy ñi nga xamante ni tey peut-être bëgg nga leen gërëm?
Ngi gërëm ñëpp, mboolem ku ñu seetaan rek, mënuñu tudd ñëpp, waaye ñu ngi gërëm ñëpp. Kenn rek mooy lañ ci tànn, mooy monsieur le maire, ñu ngi koy gërëm. Waaw, gërëm nañ ko si commencement bi, gërëm ko si fin bi encore. Waaye di gërëm bu baax a baax suñu patron Modou Cissé, ñu ngi koy gërëm bu baax, ku baax la, dëgg Yàlla, moom tamit ku baax la, ku yaatu, yal na Yàlla may ko wér. Dëgg Yàlla, loolu la ñuy tëjee incha Allah, di wax ne na ñëpp préparé événement bi incha Allah. Di gërëm tamit booy yi, wax dëgg Yàlla gërëm nañ leen ñëpp, ñoom Assane, ñoom Amadou ak Lamine, wax dëgg Yàlla, ak Aïssatou, ñu ngi gërëm ñëpp. Waaw, Lamine moom noonu, wax dëgg Yàlla, moom sama doom la, moom mooy sama taaw bi, ku baax la, dëgg Yàlla, di ko xamante ni maa ko yar, koo xamante ni bépp jukko bu ne si moom rek, ko ci ne si moom rek mu ngi ci man. Moom tamit Lamine, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ziar. Di gërëm tamit sama waa ji nekk Dakar, Adama Ndiaye, ndeysaan, plateau bi tey dafa waroon toog ni jàkkaarloo ak man parce que daf may neex. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar.
Omar, yow it lan ngay tëjee?
Moom li muy tëjee rek, profité di jàll benn message, mooy comme Babacar ni waxee ne Lamine doomam la ndeysaan, parce que bi mu la xale la mu jël xeebul ko ci dara, lépp di ko defal lépp ba Yàlla daf tey mu mën liggéeyam. Kon sama gaay bëri na téere yoo xamante nañ roy ci Babacar Touré Almadina Couture, nit kenn du ko xeeb, di ko lancer bépp téer bu nekk ci àdduna bi.
Loolu rafet na te defe naa ni dégg ngeen ko yéen ñëpp. Lii moo nekkoon li nga xamante ni tey moom lañ leen indiloon, ñëwoon seet si Babacar Touré, borom Almadina Couture. Di leen fàttali nag, c'était votre émission Ciseaux d'or, mu nekk émission boo xamante ni yaatal nañ ko, ibbil nañ ko pour tailleur yëpp. Képp koo xamante ni tey bëgg nga li ngay def nit ñi gis ko mu feeñ ci kanamu askan yëpp, ñoo ngi lay ibbil suñu buntu. Boo ñëwee rek incha Allah Dinañ la, waaw, dinañu def ak yow loo xamante ni lu am solo lay doon. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a saxoo saa su nekk di seetaan seen chaîne bii di Ngoyane TV, di wax ni mbégte contentement la woon pour ñun ñu teewalaat leen fii, di leen jox di daje rek ci suñu yeneen jotaay. Di sant bu baax ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy jàppale, di ñu xelal saa su nekk. Di sant suñu patron layax muy Sall Ngaari, muy koo xamante ni tey nit ku spécial la pour ñun, nit ku doy waar laay wax, ku doy waar dans le bon sens du terme. Amuñu fayam, moom mi ñëw tàllal loxoom ñëw ngir ñu liggéey ak moom liggéey bu am solo bi. Donc di leen sant bu baax, di leen gërëm, di naan leen à la prochaine incha Allah. C'était votre ami et cher DJ Abdel. Donc one love, on vous aime beaucoup.
Ngoyane TV, la voix du Sabakh.